Sonn, mais mënuma ci dara. Je suis vraiment désolé, mais lim la wax ni moo am. Je t'aime vraiment.
Salif, tu sais que tu es un ami pour moi. Tu es un frère, je peux dire. Et je pense que ne lii ngay wax ni mënul nekk. Je suis vraiment désolée. Et j'espère que ne du yàq dara suñu diggante maag yow.
Non, t'inquiète, du yàq dara. Yàq dara.
Mais sache une chose aussi, je tiens vraiment à toi.
Non, non, voilà, je veux être très très clair. Daam laa wax, bëggatuma benn fournisseur livré ko. Est-ce que leer na? Benn fournisseur bu mu liggéeyati ak moom. Voilà, loolu laa bëgg te loolu ngeen may defal. Est-ce que mën na nekk? D'accord. Non, moom, je veux que mu xam kan la amal affaire. Moom góor gi Matar lay song. Voilà. Parfait. Oui. Waa léegi xam nga lan laa bëgg? Yéen maa leen boole woon ak Daam. Daam, waaw, maa leen boole woon ak moom. Dama bëgg à partir de tey bu leen sëqati ak moom dara. Dama bëgg ngeen dakkal seen collaboration ak moom. Bu ko kenn joxati dara, bu ko kenn joxati benn marché. Il faut lui mener la vie dure. Est-ce que loolu leer na? Non, soo leen bëggee continuer di liggéey ak man, il faut que ngeen defal ma li ma bëgg. Man maa leen boole woon ak Daam. Maintenant dama bëgg bu leen seqatee ak moom dara. Mën ngeen ma defal loolu? Donc c'est bon. Ah, Mor. Acca, joxal ma lii monsieur Balde. Boo ko joxee ba pare, ci saa si nag ma woo balaa ngay déplacé wu. D'accord? Voilà.
Yow da nga yaakaar ne man mën nga ma yàq ba. Alors yow yaa wax les fournisseurs ñu arrêté. Bu ma fournir ci dara. Tu as coupé les ponts. Bu la neexee mën nga couper les ponts parce que da nga bëgg a damm sama tànk, da nga bëgg a humilier dans ce pays. Mënuloo ci mën dara parce que man ba Yàlla di bind sama wërsëg, ba ma amee 41 jours si sama biir yaay, si la Yàlla bind sama wërsëg. Tant que maa ngi dund, dinaa lekk, dinaa naan, dinaa vivre. Mënoo ci mën dara. Tu veux me tuer? Alors tue-moi, tue-moi comme ni nga reyee Omar Diaw. Loolu nga bëgg? Boo bëggee nga rey ma, maa ngi nii. Yow da nga mën dara, da nga xam dara. C'est parce que ñëw naa sa bureau wax la dëgg, nangu la dëgg gi, nga may menacer di jéem a kii. Da nga mën xañ sama wërsëg man.
Génnal sama bureau.
Sa bureau? Xanaa yow yaa fi mujj am bureau.
Génnal sama
Nga ngay jaay affaire alal, di jaay affaire kii.
Sinon
Yow da nga am dara. Yow xoolal li nga am, je m'en fous, toppatoo ma ko.
Waaw, génnal rek.
Génn ma, bu ma génnul nag, mais doo dara yow.
Génnal sama Sinon j'appelle la sécurité.
Tu n'es rien, j'ai dit. Là, je m'en fous, je m'en fous de la sécurité.
Yow gisagoo dara.
Gisuguma dara. Yow yaa gisugul dara man.
Yow man ngay sox.
Yow yaa gisugul dara yow.
Dinaa la yàq.
Mënoo ma yàq. Yàlla mi ma bind rek moo mën a yàq.
Dëkk bi dootoo.
Waaye yow dama si nga man moo dara. Yow da nga mën dara yow. Waaye yow.
Bis bu ma paree ci yow, bis bu ma la yàqee, dëkk bi dootoo fi jaar dara. Ñu wax ngay daaneel sama chaise. Tu vas voir.
Lan la mbaa jàmm? Lan moo mënutoon xaar ba nga may woolu heure bi?
Góor gi ak El Hadj Dame gisante nañu.
Mais waxuloo ma benn information bu bees. C'est tout à fait normal vu que ni ay cousin lañu.
Dëgg la, mais gisante bi dafa wuteeg yeneen gisee yi. El Hadj Dame dafa mer trop, te góor gi wax na ko li tax mu bëgg a takk Sariya, alors que
Alors que lan? Vas-y, waxal lan la.
Alors que góor gi moo rey Omar Diaw.
Lan? Yow looy wax nii?
D'après ni El Hadj Dame waxee, góor gi la accusé. Dieynaba, jàpp naa ne góor gi moo rey Omar Diaw.